Salaamaaleykum ami internetu Jël bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nee naa leen fii lay xewee, fii lay leeree ci seen chaîne Jël bi. Demee ngeen abonné, ngeen laal seen cloche notification. Nuyu naa waa njabootu làmb yépp, jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo président Bira Sène mu jàllale ko. Nuy kilifa dine, nuyu kilifa aada, di wax ni ñu ngi waajal gàmm nag. Yéen chauffeur si, daw ndànk, dal ndànk, di ñaanal ñëpp moo gàmm. Tey nag ñu ngi Géejawaay, seet fi ki nga xamante ne mooy Balla 3, mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Mama Lamine numéro 2. Le 16 nag du yomb, dañ koy jox mu nuyoo, ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Balla 3, nuyu naa la.
Dolli ziar fay la mati, di ziaraat àdduna, di bëggee yëpp, di wax onze billah bisimilah ini wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaan sama yaay mu fi bàyyi, Yàlla xam nga bàyyi ko mu fekkee sama njëriñ, ndax moo tax may rayante. Di ziaraat ñëpp, képp koo xamante ni rek kilifa nga ci Sénégal, képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Balla 3, képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy safoo, di ñu tiitoo, di ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni fii, surtout fii ñu fekk ci salle bi, ñu ngi ziare waat ñëpp ku luum bi.
Waa di profité ci occasion bi di nuyu waa salle bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Balla, lan moo la dugal ci làmb?
Waa làmb, ñun Géejawaay lañ dëkk, Géejawaay lañ dëkk, ñu xaw a doon làmb tuuti si suñu nijaay, ndax dañoo fekk ngemb li si kër gi. Moo tax daanaka suñu bëree dañoo war a bëri, suñu bëriwul dañoo bëri, ndax bëri daf ñoo yàqal lu bari. Ndax keroog dégg naa ko mu ni ancien gloire la, ndax damaa yàgg bëri. Loolu yëpp amul danger, ndax ñun moom ci jëmi boppam 2009, ku seetaan làmbam 2009, kon kooku dina xam ndax moom ancien gloire la am déet. Loolu yëpp jaru ñuy kaa. En tout cas làmb moom daf ñoo jaral, moo tax ñu dugg ci.
Suñ doon ñëw sa palmarès, lan nga ñuy waxal ci sa palmarès su làmb?
Waaw, man deux défaites laa am, six victoire.
Kan ak kan nga daan?
Kan man ñi ma daan bari na de, te ñu ngi si làmb ji toj. Waaw, ay boîte vocale jaar nañ fi. Ay nu mu tee sax Marle 2, Caatu Ndakaaru, Aliou Farfar laa mujjee bëreel, ay bébé Sita, bébé Balla bu instant bu Thiès. Waaw, ñoo ñëpp daanaka laale na ak ñoom.
Su ñu doon laaj écurie bi nga nekk, ban écurie nga ne ak kan mooy seen tête de file?
Waaw, école it Balla Gaye lañ nekk. Maa ngi tudd di jégalu ci ñoom laa waroon a tàmbalee, ndax ñoo ñu tete. Chaque jour moo ko rek ko si Lamine Faye lim ñuy teg, barki maam Seera Fall, su arbitre soufflé ñu wote wane résultat force. Surtout coach bi ñuy coach bi moom amul xol. Kii moom pour ñoon xam nga est-ce que gars yi duñ ñëw fi dañ koy fay di ko fay quoi. Man loolu laay foog. Billaahi wallaahi tallaahi, mais coach Lamine Faye li ñuy teg, incha allahu rabbi naa la jox résultat bu baax su kàttanu borom bi. Incha allahu rabbi. Waaw, di bëgg waat coach fii daal, affaire baa ngi fii.
Mbaadu ñu ngi la fi teg lu metti?
Yee, 9 ba léegi maa ngi bëgg a dee.
Mbaadu.
Soo gañee, soo ñàkk suy génn la ñuy gën a am courage. Man kay dama war di fendi rek.
Mais ci la bokk nag entraînement yi.
Moo taxit du ma ci wax, damay noppi rek. Incha allahu rabbi, saa bi génnee suñu diggante nañ li ma doon ñàkk yëpp di jooy.
Mais ki ngay dajal xam nga ko bu baax, est-ce que? Parce que moom nee na xam na la, ndax seetaan na la 2017, kon nee na ancien gloire nga.
Dina ma seetaan 2017, ndax 2017 boobu laa njëkk a daanu ci làmb. Ñoom seen benn waaye ko mat moo ma fa daanu. Moo tax ñoom bor bi chaque jour dañ koy fayeeku. Su ma leen doon daan 101 sax laa la wax de, dañuy fayeeku bor bi, ndax defet bi moom gën a métti si làmb. Moo tax chaque jour saa yu ma dajeeg mbërum Kër Massar wala mbërum zone boobu dañuy ñam fos. Lu leer laa lay wax.
Mais moom nee na taxaw koy jóg.
Waaw, làmb micro yi dafa neex nag mati. Nii nii xam nga dégg mu wax ji, mais su ma koy seetaan day neex. Billaahi, ñu jox la micro nii ngay ratatat ni teg nii, surtout ñaari gars yi, xaw ma ay kosu lañu, xaw ma ay bëloo mel la, ñu tiim ko ñuy wax di ratatati rek. Walaay su arbitre génne suñu diggante nañ xam ne wax amatu fa. Billaahi, naru moon xam nga yàgg nga maa bëgg a jël interview. Billaahi walaay talaay, talu ma sax, maanaam talu ma sax di wax.
Lan moo taxoon combat bi nga bëgg ci indi woon tekk tekkaaral?
Waaw, fi ma fekk la quoi. Xam nga keroog jour bi ñuy jël, jour bi may woo man combat bi moom préparé wu ma ko woon. Defe naa beneen adversaire lañ ma doon wax. Ñu proposé ma ko ci diggante bi, te adversaire bi moo gënoon a diis, gënoon a sadik, gënoon a agressif. Kon j'espère que ne su ma ko jëlee moom staff bi moo tax ma jël ko, te daam mooy loolu. Comme que nee nañ musul daanu, Yàlla baax na ba arbitre bi génn suñu diggante.
Non, moom koy wax na ko, nee na musul daanu, te làmb nee na boo gisee lu tax mu jël la tam, làmb boolewu leen, teg na feneen la tegoon bëtam, mais du woon ci yow.
Yabuma gaa yi toog. Billaay walaay talaax, yabuma ñuy toog. Déggoo li ma la wax mati, yow nga ak micro bi nii neex na trop, lu la neex ngay wax. Billaay walaay talaay, lu la neex ngay wax, mais yabuma ñuy toog. Su arbitre soufflé naa def jëmbat fulla, jëmbat fayda, jom, lépp li nga ma xamee naa ko indi ba Yàlla may ma ndam, incha allahu rabbi.
Mais ku xam Mama Lamine tam xam ko ci agressif. Mama Lamine bu arbitre bi sifflé day dox ci kaw adversaire am.
Loolu laa bëgg, mosuma ko am.
Parce que boo xoolee ñi mujjee bëlee ñëpp, bu ñu ñëwee rek dañ ñoom ñoo koy ëpp.
Ñoo koy sut.
Léegi tey tey Contraire la am.
te dana ni daan ci jël bu gaaw.
Contraire la am. Ñëpp nee nañ moo gën a diis. Ñëpp nee nañ mooy favori. Kon contraire la mooy am. La mu daan am ba gars yi di ko jox tokaar ren, tey loolu laa am. Te incha allahu Ah, mooy favori kay.
Mais lan moo tax lan moo tax nga ne mooy favori? Non, nit ñi waxuñu mooy favori de.
Laay lay man de wax dëgg maam Yàlla mosu déggaguma journaliste bu ma jox favori.
Non, mais nee nañ yow yaay favori, parce que nee nañ moom mooy xale, moom mooy jël si.
Kan? Kan mooy xale?
Nee na moom mooy xale de. Nee na yaa ko mag fuuf.
Barki Serigne Bamba Mbacke, suñ doon indi suñu quarante di ko teg ci lay xamee lépp dëgg la. Ñun xale yi ndaw lañu. Barki maam Serap Fall, xale yi ndaw lañu, maanaam teel a bëri. École Balla Gaye ku fi nekk daana maanaam benn catégorie di génne di bëre ji mbapat. Man damaa dem ba mënumaa am sama morom. Yow est-ce que mos ngaa seetaan ñun la kii Balla 3 ko ëpp samay combat?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi, te ñi may bëree ñëpp ma mag. Mun naa ne ñi ma ci maasel ay ñoom Aliou Fatfa laa fi maasel, ay ñoom Caatu Ndakaaru, ñi ma bëreel ñooñu. Mais ñi ma bëreel ñëpp ma mag, ñëpp ma long large.
Kon Mama Lamine, da ngaa bëgg wax sa génération.
Déggoo ma la, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, Mama Lamine, yaa ngi dégg lu Balla 3
Ku dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais waa Jaxaay dañ ko yónni yàkkamti ko de.
Man xam naa man borom ñaari tund yaa ngi nii. Borom ñaari tund yi suñ demoon fële ba def sa émission, da nga ni Mama Lamine ay supporteram duñ dugg wala ay nitam duñ dugg. Lu leer laa lay
Non, moom kay wax na loolu. Moom nee na dëgg la, Géejawaay nga dëkk, sori woo stade bi, moom Jaxaay la dëkk, waaye bu keroogee moo lay ëpp supporter, parce que moom ay xale rek a ko topp.
Daa métti mu daw de, géej wala dëkkoon. Leer laa lay wax.
Daa metti mu daw.
Yee, ndox mi leen sonaloon mu daw.
Kon yow def nga ci enquête, def nga ay enquête de.
Moom mu may def sama enquête nag ci man suñu safar gi rek ñaanaka ñoom ñoo toj safar gi.
Ah.
Waaw, ñoo naan suñu café gi yëpp booyam.
Non, moom kay wax na ko, moom nee na ñëw na ba Géejawaay.
Waaw, moo tax ma lay wax, moom moo naan suñu safar gi passé, moo naan, ñoom ñoo naan suñu café gi yëpp.
Mais nag est-ce que xam nga ne Mama Lamine nag yab na la de? Ndax ñëw na ba Géejawaay fekk la fi nga wax mu ne seetaan na la 2017.
Déggoo li ma la Ku ma yeb rek nii nga ma yebe, mais su arbitre suñu génnee suñu diggante doo ma yeb. Keroog wax naa ko, nee naa ko yii nga may mu naan la jugal ma, jugal nga song ma, jëw jugal mu attaqué ma, su arbitre soufflé du ma attaqué. Wax jee fi ne.
Foo teg loolu?
Sama gëm-gëmu làmb. Yow mos ngaa gis ko ma attaqué? Musul am.
Moom koy loolu la wax, nee na kenn du la attaqué, waaye bi yoon moom muy ñëw attaqué la, parce que day xeex ak neen di ngeen xeex moom. Nee na foog ngeen bagaar yéen ñaar.
Man moom wax dëgg maanaam ku ma ni bagaar moom woo nga naan si guuxum soow. Combat bi dama cee teg jeexal de. Lu leer laa lay wax. Lu leer laa lay tegal. Am na yenn bët yoo xam sax du ma leen xool. Ndax xam naa ni bu baax su ma leen xoolee liñ may teg. Waxuma laa nag làmb ji ñu war a nekk sama ginnaaw. Déggoo li ma la wax de. Am na yenn bët yoo xamante ni du ma jàkkaarloo ñoom siggi xool leen. Ndax xam naa liñ may liñ ma liñ maanaam liñ may laaj te tant que joxuma leen du ma siggi xool leen.
Waa saison bi tijjee, ñu gis keroog Modou Anta numéro 2 ñëw prouvé, mu tijjee combat bi ak waa Guédiawaye ak victoire. Ñu lay xaar yow ci sa nga ñëw.
Kooku xam nga sama la la.
Sa lan la?
Maa ko dugal ci làmb, sama rakk la. Mun naa ni combat 2000 maanaam deux combat makkan soo seetloo sama combat yëpp mooy nekk sama ginnaaw, mooy sa kar gi. Moom 2017 boobu muy wax ba léegi mu naan mi ngi maanaam mi ngi ñëw. Yaa ngi dégg bu baax. Kon mu daan dañ koy ñaanal, xam nga, réussite totale, di ko wax ni yoon waa ngi noonu te day neex. Avec maa ngi fi rek, incha allahu rabbi day neex, na ko gars yi jël léegi mu ñëw. Man xooluma ni sama rakk mu raw ma de, man nay na avancé, man looloo nekk sama xol. Su ma amee combat nii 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 tëddul nelawul noppalul de, nii nii su ma lay xee mi ngi ci àll bi rek, mi ngi ci àll bi noppalul benn yoon. Su noppal woon mi nga fekk ko fii tey saal te maa ngi moom ñooy bokk tëdd, ñooy bokk lépp. Billaahi wallaahi tallaahi, di ko ñu wax xam nga Yàlla na dekk ma doon roi des arènes, loolu laa koy ñaanal. Sama rakk bu sël la si man ba pare jox ma cër.
Ñu ñëw ci loi CNG bi mu tëral bu bees bi, mbër mu ndaw 5 minutes, 3 minutes noppaliku, bëriwaat 5 minutes, mbër mu mag 10 minutes.
Laay sama programme.
Noppaliku waat 5 minutes.
Sama programme lañu yàq de.
Lu tax ñu yàq sa programme? Da nga bëggoon xeex ak moom 5 minutes.
Déggoo li ma la wax.
Te ñeme woo loolu.
5 minutes la, 10 minutes yi, 10 minutes yi. Xam nga 25 minutes la woon.
Mais moom nee na ci 2 minutes lay xeex ak yow, 3 minutes yi mu daan la.
Xam nga loolu moom mooy wax ni moom état bi mu yor day zoom rek teg maas fii yomb na. Man yow combat bi ñuy doog a taxaw, bi ñu taxawee bi ñu dajee seen jéeg nii, est-ce que benn la?
Non, du benn moom.
Merci. Bi ñuy doog a maanaam moom waxoon naa ko, nee naa leen bi mu ñëwee la laa la waxoon. Est-ce que pour man ab ponkal ngeen ma fi indil?
Waaw, yaa
Ngeen indil ma lii. Kon j'espère que ni mu toll nii gën na maa neex te des na sax combat bi des na 2 semaines, xëy na mu gën koo yokk.
Mais Balla, est-ce que xeeb bi nga xeeb, est-ce que dafa mel ni da ngaa xeeb Mama Lamine?
Barka maam Seera Fall ma Xeeb Mama Lamine kan mooy jàkkaarloo moom di ko xeeb? Dama bëgg nga xam ne école Balla Gaye lépp loo bëgg ma nga fa. Maa ngi ak moom lu gën a diis te maa ngi ak moom chaque jour di ko nelawee di ko yeewoo, lu ko gën a diis laa la wax de.
Mais bu taxawee affronté ak yow, xeex ak yow, di nga xeex ak moom?
Ay mbokkam Yabuñu ko, duñ ko wax sant sax mu ñëw jàkkaarloog man.
Mais loolu lañ ko sant, nee nañ ko bu ñëwee na jàkkaarloo yow, xeex ak yow.
Kon de sama top 5 yi dana yokk de.
Ah.
Incha Allah.
Yaay borom top 5 yi de.
Déggoo li ma la wax. Alalu Baay Faal yi tàppetul loolu. Gus-gusal moo ma yónni yaakamti ma de, moo ni ma top 5 laa bëgg bii. Leer laa lay tegal. Maama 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 maama.
Jaxaay lay jóge de.
Jaxaay lamba tërëri rek, lamba doy waar bañ ciy tudd ay jaxaay Kër Massar. Lamb soo naan Géejawaay da nga naan Géejawaay, Pikine ne Parcelles, Fass. Léegi la affaire yi neex rek nga naan ay jaxaay ak ay Malika ak yooyu noonu. Ñooñu ñëpp dañoo dafa métti ñu daw foofu. Lu leer laa lay wax. École Balla Gaye fii ñëw fa naan ay yow sax nga ñëw école Balla Gaye naan ay jaxaay ak c'est-à-dire.
Ba doo ko ñemee tudd.
Soo da nga ko dul ñeme ndax da ngay fekk lu ëpp sa lu la tuur. Billaahi wallaahi.
Mama Lamine jàkkaarloog moom, lan nga ko yóbbante sa dernier kàddu?
Waa di ko ñaanal jàmm. Yàlla may ko jàmm bu baax a baax a baax, gudd fan. Xam nga may la wér nga doon 100% ba bisu làmb ja ñëw ma woon la nii ngay daanoo, ma woon la jox la sóoratul aaya bi ngay daanoo, ma woon la nii la ñuy daanoo, ma woon la aaya bi jàngal la ko ba nga daanul sa bopp incha allahu rabbi. Lu leer laa lay wax.
Mooy daanul boppam.
Déggoo li ma la wax maama, Yàlla baax na, Yàlla defal jàmm rek.
Coach, bàyyi ma laaj coach bi tuuti. Du yomb de. Coach, nuyu naa la.
Waaw yaa maa lay fay.
Noo def, bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Champion daa mel ni yaa ngi koy teg lu metti de.
Waaw, dina ñàkk jëriñu de.
Lan nga ko préparé?
Waaw, kon lu ñu war a préparer athlète rek. Parce que préparation combat moom daanaka mooy combat sax. Parce que préparation bu jaaree yoon rek, jours yi day mel ne ndoxu naan. Mooy waral saa yoo ñëwee salle fekk gars yi ñu ngi daj lu métti. Bon, di profité di nuyu borom salle bi, di nuyu waa GS Sport, parce que ñoom ñoo ñu dalal fii. Bon, Yàlla def na man maay coach bi fii, daanaka mbër yi fi jaar yëpp man maa leen di coaché. Di féliciter Modou Anta, moom fii la jaar, Yàlla suturaal ko, defal ko ndam. Ñuy ñaan suñu waa ji tamit Yàlla suñu borom defal ko ndam bu sedd guy. Di wax adversaire bi nag, bu keroogee lay comprendre quoi.
Mais coach Mama Lamine itam défier nañ la de.
Déggoo ma de, bu keroogee lay comprendre. Man aw ma habitué sax sama athlète moo koy wane si site internet wala dara. Parce que préparation dafa métti. Kon dañ ko war a denc. Waruñ ko wane. Tu vois, mais comme que contrat la, lu mënta ñàkk xam nga. Insisté na ma si man ba sonn, mais dama ko ne non, comme que contrat la, nañ ko gérer. Mais bu keroogee bu tuflee du wow.
Ah.
Maa la ko wax. Bu keroogee Bu tuflee du wow.
Yaa wax loolu coach. Kon baax na.
Man nag xamuñ ma wax quoi. Dëgg la, maa ngi ci télé yi, mais maa ngi def émission, mais sama wax bëriwul. Yokk cere doolu ñeex. Xaw ma Caaroy la, xaw ma Lamsaar, xaw ma fan la.
Jaxaay.
Jaxaay.
Waaw, jaxaay la.
Keroogee dañ xaaree doo leen ñor. Ndax lu ñor xomm moo fi ne. Wax naa la ko nag. Ay coach yi maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen wax liggéey bi noonu la. Athlètes yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn minute bu ndaw moo leen boole. Après dañuy partager, ñun coach yi xamante nañ suñu biir. Ñun ñoo bokk liggéey bi. Parce que kii mën naa ko yor tey, wax na ko su dul noonu. Suba mu ñëw sa saal. Ah, waa ji de gayan bi moo ko yoroon. Mama Lamine mën na ñëw fii suba ma entraîné ko. Yàlla rek xam quoi. Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Xam nga ba jour ba Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Di ñaan gàmmu ñu dem Yàlla yóbbu si jàmm xam nga alhamdulilah.
Ayca coach, nuyu nañ ko bu baax a baax a baax. Waa nii la, gis nga lii la rek li mu wax, ñoom benn heure bi rek moo leen di boole. Su làmb ji jeexee ñoom ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay. Kon coach itam noonu la rek, dañuy jox nga tàggatoo.
Ah
Nga wax sa kàddu mu mujj.
Damay woote rek. Moom sant nañu muy sant, gërëm nañu muy gërëm, ñooñu la war a sant gërëm leen, ndax xam naa ni du gars yi dañ ko joxaat micro.
Ah.
Déedéet.
Bu keroogee kuy toog Bu keroogee kuy toog plateau.
Xanaa open press am. Plateau kay may wax bu mu neex. Déggoo li ma la wax, yéen journalistes yi li ma leen perel soit bi soufflé rek mooy loolu. Soo leen c'est bon ngeen taxal teg barrière bu baax de. Incha allah phénomène bu bees laa indi de.
Mbaadu.
Lu leer laa gus gusal yu neex. Barke sëñ Bamba.
Ayca woote.
Waaw, di woo waa Géejawaay, di woo Géejawaay gépp, Géejawaay su mu limee ASC yi fi nekk, mafia yi fi nekk, ndax man Balla 3 dama ni nday ji seex laa, fu nekk laay kiyee, ndax man borom ñaari gox yi laa, maay borom Géejawaay, maay borom tund jandeer, raay ba ba ndox ba, chaque jour moo ko may njëkkee waa Kër Moussa rek. Su ma nee Kër Moussa wax naa dëkk Kër Moussa gépp, mais dinaa si cité benn koñ boo xam ñaari koñ yoo xamante ni xar daanaka fa la ma gaay gën a ràññee, muy Daaru Salaam, muy ASC Ndiayène. ASC Ndiayène nag di jël lépp di ko teg si loxo Moussa Diop président, di wax ni combat baa ngi nii, seen combat la.
Maanaam su ma sañoon arène nationale su ma maanaam ma duy ko ba ñëpp xam ne Balla 3 ñëw na ak i mbokkam. Man loolu laay wax Père Moussa Diop, di wax waa Kër Moussa gépp, Papa Ndoy, affaire bi bàyyi naa ko sa loxo. Moussa le maire Momar Ciss, billet yaa ngi noonu, kaar yaa ngi noonu. Man jooy ma lu dul ay ci kaar. Damay am combat foofu noonu, wóor na sëñ Bamba, booy yëpp ay taxi deux roues yëpp. Mais Ndiaga Ndiaye, xam nga 50 fii dafa xëcc. Da ngay jël ay 5 Ndiaga Ndiaye, 6 Ndiaga Ndiaye, te defe naa foofu moyen transfert bi mooy loolu. Te su fekkee ni géej waay géej sax affaire yi day métti. Kon transport bi nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di wax waa 50, waa Kër Moussa, waa Sébikotane, Pout, Thiès, Daara, Kër Yaaxam, Kër Seega, Bayax, Kayaar, Njar, Nooto, Jandeer gépp. Su ma limee damay juum. Bàyyi ma ba Kër Yaaxam, Ndiireen, Ndoyeen Pël sax bàyyi ma ko. Di bëggee waa Fetto, waa Touba, Gambi, di leen wax ci combat bi bu baax a baax a baax. Waa Ndiireen bu nekk Kër Madaaru, di leen wax ni combat bi seen combat la. Sama doom day Ibrahima Ndiaye, di leen wax ni làmb jaa ngi nii, seen combat la. Association jeune lutteur bu Kër Moussa, bu Jandeer, association jeune lutteur bu Jandeer, di wax ne bés baa ngi nii, gis naa ni ngeen ma taxawoo, te incha allahu rabbi yàlla nañu suturaal, may ñu ndam su kàttanu borom. Di nuyu président bi Baye Ndiaye, ay ñoom Feu Rouge, ñoom Sadio 50, xam nga yeneen gars yëpp, di leen woo ci combat bi, di leen wax ni làmb jaa ngi, ay ñoom Boy Balde, Lay Pythagore, xam nga ay Zal Bambay, zone boobu ñun ñoo ko bokk. Kon j'espère que ni foofu ñun ñëpp ñooy bokk ndey, ñooy bokk bàyyi, te pare nañ pour combat bi, ñu teg ñu loxo ñun ñëpp, xam nga ñu doon bokk benn doon, xam nga 100% bi dox. Di wax ni jeune leader boobu daal, xam nga sa kaw sa kanam, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di dugg si Buxutaan, jam ñaajo, Tëngéej, Bargny, zone boobu yëpp di leen bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu sama benn mag bu nekk Mbuur, maa ngi koy ziare bu baax a baax, du ma tudd turam, mais maa ngi koy bëggee bu baax. Sama kër maam Caajaay, di wax ni làmb ji seen làmb la. Waa Casamance, sama kër di jaay, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di wax ni xam nga waa Ndaayaan Géréw, sama doom day lébu, bés bi sa bés la. Waaw, di ñëwaat Géejawaay tamit, Gueule Tapée 2, sama 100% Balla 3 kese bi, sama Balla dofu Balla 3 yi, Naaya Balla 3 bi, Mafia Modou Anta bi, gaa yëpp, waa Sam, waa Gueule Tapée 2, Cité Sanc bi, Notaire, Jaxaay, jàppoo Sam fii nit waaye ñun ñoo ko gën a ñun. Déggoo li ma la wax, kii day comprendre sax. Daaru Salaam, fii nit, Golf, Parcelle, mafia bi, su ma limee damay juum, mais Balla 3 surtout sama boy yi nga xamante ñooy toog sama buntu gaale Kër Moussa, xam nga di leen wax ni combat bi seen combat la. Su ma limee nag foofu damay juum, su ma limee damay juum, mais di woo sama grand frère yi nga xamante ni xam nga mooy loolu, nuyu suñu waa kër fii, sama nijaay Bantamba, Baye Mbaye, ay ñoom Père William, Souleymane Der, Papa Sini, di leen ni bés baa ngi nii. Mais am na ñoo xamante ni du ma leen sant, du ma leen santagul. Su ma daanee incha allahu rabbi laay toog sant leen, gërëm leen, te incha allahu rabbi naa leen sant gërëm leen. Dama leen di woo rek, xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Staff bépp, président fans club bi Mamadou, kaar yaa ngi fi, billet yaa ngi fi, tiset yaa ngi fi, ñëwal def lépp comme na nga ko daan defee. Yàlla may ñu dem ñu koy defee ko. Di nuyuwaat fi nga xamante ni mooy salle bi. Bi ma ñëwee ba léegi dañ su ma ñëw fee la ñuy samp sama bakkan. Su may dugg fii ruu doo ngay ñëw, xaw ma ruu, xaw ma nit doo ngay ñëw, mooy loolu. Xam nga di nuyu DG mi ngi ne si ginnaaw, da nga koy bëggee baax. Kii moom xam naa ne mooy loolu. Man instant bi amuguma leen lu may wax gus-gusal balakat kii rek mu daan sans frontière la. Ñoo bokk ndey ak baay, mais du ma wax moo ma yónni yàkkamti ma. Incha allahu rabbi at lu mën a am dama koy jox 3 points. Di waajal tamit drapeau Mati. Le 12. Le 12 dana neex, dina yëngu, incha allahu rabbi dina neex, dina yëngu. Le 12 man maay dugal drapeau bi, incha allahu rabbi, su kàttanu borom bi. Maama baax na, soo demee laal say bisab suba teg na yaa ci nekk, nga ñëw teg na bàyyi naa la xel, lijjantiwuma la sax. Barke sëñ Bamba, loo gën a fees gën a daaju ma bëgg. Lu leer.
Ibrahima Diop borom Kajoor production, def nga lu rëy, ndax nee naa la combat bi mooy combat amateur yi, ñëpp dañ koy xaar, ndax Balla 3 ba wàccee arène.